Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku taalibe yi, rawatina mbokku taalibe yi nekk ci diiwaanu Ñambur, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Di ziar bu baax a baax Sëriñ Mahmoudan Mbàkke Ibnu Sëriñ Mortada Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul. Di ziar bu baax a baax Sëriñ Papa Kodelo. Waa daayira Safaul Xal bi ci njiital Sëriñ Maxtaar Lo ñoo amoon mbégte di leen yëgal bésu xasida bin baaxoo amal bés bi njëkk ci weeru Tamxarit, te Sëriñ Saarif Mbàkke joxoon leen ndigal li. Yàlla na suñu Borom yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem. Ren nag mu nar a tombeel premier jour wala deuxième jour ci mois de septembre, incha Allah, bi ñu dëgmal. Kon nag mbokk taaliba yi, bés baa ngi noonu, ñoo ngi ciy woo mbokk jullit yépp, rawatina mbokk taaliba yi, di ci jiital kilifa diine yi, rawatina kilifa diine yi nekk ci diwaanu Ñambur. Programme bi nii la nar a tëddee, incha Allah: 16h ba 17h njàngum Alxuraan lay doon, ñu wàccee ci ay kaamil. 17h 20h kuréel xasida lay doon. 20h ba 21h waxtaan lay doon, ku fas yéenee def waxtaan muy Serigne Khadim Ndiaye Kayar. 21h ba 22h moo nar a doon rajas, ki ko fas yéenee def muy Serigne Abdou Khadir Diagne. Kon nag mbokk taalibe yi, rawatina mbokk taalibe yi nekk ci diwaanu Ñambur, bésu xasida baa ngokk. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, di leen ko fàttali, incha Allahu rabbi, di ñaan rek suñu Boroom ñu lépp rek ñu daje ci ngërëmu sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.